والقلم وما يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw ba mu amalee jongante bi mu baaxoo def, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal cérémonie de remise des prix 10 fan ci weeru avril 2022 ci Grand Théâtre, di bés bi muy génnee résultat yi bàyyeekoo ci jongante boobule. Boobule bés nag, C3S mu ngi ko tuddee Serigne Ndam Abdourahmane Lo, di kilifa gu mag, di ku nu ràññee ci tollu lislam bi, bokkoon ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba Xaadimu Rasul. Invité d'honneur bi di waa kër Serigne Mor Diop, nekkoon jàngalekatu alxuraan bu mag ca Ndar. Lauréat bi jiitu dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. 17 candidat yi des, ku nekk ci ñoom dina jot ci neexal lu tolloog 300 000 francs CFA. C3S mi ngi ko yëgal njiitu réew mi, autorité yi, kilifa diine yi ak képp kuy safoo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عونك يا معين وبك نستعين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. لقن لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد. Bokki jullit yi, bokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ànd ak ñun seen site bi di Rafah TV, ñi ngi am mbégte ak bànneex ginnaaw bañ leen jégaloo, di leen baalu àq, waaye di leen ndokkale ci fan yu tedd yi nga xam ne ci la ñu nekk, muy ayaami shahri ramadan al mubarak, waaye di leen ndokkale itam ci barab bu tedd bi nga xam ne benn barab la ci barab yi Cheikh al Khadim, rawatina nag jàmbaaram jooje di Cheikh Mouhamed Lamine Bara, ñu gën koo xam ne ci borom Guy Mbind. Cheikh Mouhamed Lamine Bara, ñu ngi koy ziare bu baax a baax, di ko ñaanal suñu borom dolli ko ak njéggal, waaye di ziare itam bu baax doomam ji nga xamante ni moom moo fi mujjee nekk xalifa général des Mourides, di Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, di ñaan suñu borom dolli ay leeram te taas ñu ci barkeem. Di ziare mboolem ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci barab bi, tàmbale ko ci xalifa bi ba ci sangu yi tedd yi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci barab bu tedd bi di barab bu alxuraan, ñu gën koo xam ci Guy Mbind. Tey fii la ñu ñëw fekk si fi kenn ci ñi nga xam ne ñu mat di wane lañu ngir seen taxawaay, ngir seen liggéey bu am solo ci seen émission bi ñu tuddee Imaamuna. Imaamuna yitteem mooy topp ilimaan yi nga xam ne ñooy nekk ci biir dëkk bi, di ay ndaw, waaye di yëngatu ci alxuraan, di ci itam wane jaloore lu am solo. Tax na seen site bii di Rafah TV di am mbégte saa su nekk di leen wanale ak ñooñu. Serigne Abdoul Khadir Diop lay wuyoo, di kenn ci ndaw yooyu nga xamante ni ñoom lañ bëgg saa su nekk di leen wane, ñu gën leen a xam ngir seen taxawaay yu am solo. Imam Serigne Abdoul Khadir, ñi ngi lay nuyu, di la dalal ci site bii di Rafah TV, waaye di la dalal itam ci sa barabu bopp bi nga xam ne miin nga ko lool, di jumaay Serigne Cheikh Sidi Mokhtar, waaye ñu gën koo xam ci jumaay Guy Mbind. Bismillah.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki julli yu tedd yi, bokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ak fu ñu mën a nekk, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax, di jaaral nuyoo bi sunu mbokk Serigne Abdoul Ahad mi nga xam ne moo ñu seet si tey fii ci Guy Mbind, ci jàkka ji nga xam ne defe naa ni mu ko waxee miin nañ ko bu baax a baax, muy Guy Mbind di barabu Cheikh Mouhamadul Amin Baara. Waaye fii ci kër gi nga xam ne itam mooy kër ki fi nekkal Cheikh Mouhamadul Amin Baara, te ni mu ko waxee léegi Serigne Moustapha moom Cheikh Sidi Mokhtar ne ca bopp ba. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di jaarale nuyoo bépp mu nuyoo bi jëm ci mbokk yëpp mu jaare ci moom. Di ko ñaan Yàlla guddal ak fanam, dolli ak wéram te mat ay méwétam. Di nuyu imaamu barab bi itam di Serigne Cheikh Baara Karim nga xam ne mooy jiite waxtu yu juróom yi. Di ko am taxawaay lool ci jàkka ji. Waaye sëñ Cheikh Baara moom Cheikh Abdoul Ahad moom Serigne Baara mi nga xam ne itam moom ngeen fekk léegi, nga xam ne mooy taxaw barab bi, waaye itam am yitte lool ca liggéey bi ñuy def fii. Kon ñu ngi ñuy kilifa yooyu yëpp di ko jaarale ci yow mi nga xam ne yaa fi teew, di nuyu bokk yi nga àndal, waaye di am mbégte bu baax a baax nag dalal leen jàmm itam nag ci jéego yi ngeen tax yi leen tax a jóg, waaye yitte ju am solo jooju. Ndax ni nga ko waxee léegi, li nga xam ne nit ñi dañ koy bàyyi xel fu ñu toll, ngeen di ko yaatal ba ku ne mën caa jot fa mu nekk, loolu am solo la. Kon nag yal na leen ci Yàlla defal ndam te defal leen ci tawfeex. Kon ñu ngi lay déglu Sëñ Abdoulaye, di la delloo kàddu gi moom del siwaat.
Jërëjëf Serigne Abdoul Khadir Diop al imam, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di sofaat ci suñu nuyoo bi, di nuyu xalifa général des Mourides Cheikh Mouhamed al Mountakha ibnu Cheikh Ahmad al Bachir, di ñaan suñu borom guddal fanam lool ak mbooleem njabootuk Cheikh al Khadim. Waaye ni nga ko waxee léegi, Sëñ Abdou Khadir, ki nga xam ne moom mooy kilifa njaboot gi, Serigne Moustapha Mbacke, ñu ngi koy ziare lu bëree bëri, di ziare Serigne Cheikh Bara Laat mi nga xam ne Ku am ab taxawaay la ci barab bi, waaye itam ci yéen ñi nga xam ne yéenay yëngatu ci alquran. Sëñ Abdou Khadir, tey de waxtaan wi li ko waral mooy gën a xamalewaat, waaye itam bànneexuwaat ci njàng mi nga xamante ni yéen a ngi koy taxawee fii ci barab bii. Xam naa ñu mën a ubbee benn aaya ci aayaat yi zikril hakim yi, ñu door a tàmbali ci biir waxtaan wi, incha Allah.
Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار، على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير، يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب، فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. صدق الله العظيم.
Macha Allah, macha Allah, barakallahu Cheikh Abdoul Khadir, jërëjëf ci njàng mi. Wax dëgg Yàlla, ànd naag tumanina, ànd naag itam xushuu ak xuduu. Ñu lay ñaanal suñu Borom defal la ci tawfiq te defal ñu ko ci.
Allahumma amiin.
Bi barakati hadihi al ayat al karima. Mbokk yi, kàddu googu ngeen doon dégg léegi di kàddu imam Serigne Abdoul Khadir, ñu fas yéene ne xamale ak moom ci jaaruwaayam ci Alquranul Karim ak fan la jaar ba egsi fii nga xam ne tey jii egsi na fi. Ngeen koy dégg saa su nekk kàddu gi di jolli fii ci jumaay Guy Mbind ci guddik Weeru koor gi yépp mu taxawee taxawaay yu am solo di nawaafil. Imam Sëriñ Abdou Khadir, buñ bëggoon a xam dëgg-dëgg kan mooy Sëriñ Abdou Khadir, fan la tàmbalee am njàngam ak ci loxoy ñan la jaar ba egsi fii mu egsi?
Jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad. Njàngum alquran maa ngi ko jànge fii ci Touba, ginnaaw bu ma feeñee jamono ci Ndakaaru, sama waajur jëlee ma foofee ci 5 at, indi ma jébbal ma sama turandoo muy Cheikh Abdoul Khadir moom Cheikhul Khadim. Bu ma ko jébbalee, mu boole ma ak doomam di ñuy wax Serigne Cheikh Mbacke, di doomi Serigne Abdoul Khadir, di ab xalifaam ci jamono ji may wax ak yow. Moom moomee la ma Serigne Abdoul Khadir booleel, moo ma dalal alquran, waaye itam jàngal ma ko ab diir. Ginnaaw bi it mu boole ma ak jarbaatam ku ñuy wax Serigne Cheikh Abdou Mbacke, dëkk Daaru Salaam, di jarbaatu Serigne Cheikh moom yi, waaye di doom Serigne Hamdi Mbacke moom Daaru Salaam. Mu jàngal ma alxuraan ba ma wàcc ay yoon ba miin ko lool. Ginnaaw bi nag dañu ma ne ci biir daara ji di ànd ak jàngalekat yi fay nekk, ku dikk rek sëriñ boole ma ak moom, ma ànd ak moom ci njàng moomu, di boole nag jàng ak dem ca tool ya, ndax booba liggéey dafa amoon. Nawet bi mosaa dikk, sëñ bi dama yóbbu ca tool ya, ma ne fa di liggéey. Bu noor bi dikkee, ma dellusiwaat ci daara ji di jàng. Nga xam ne diir boobu ci laa nekk, boole jàng ak jàng bind, li ñuy wax beqi. Ba ci ku ñuy wax sëriñ Mahamadan Gueye, sëriñ bi jëloon ko mu ne ci daara di jàngale, ci moom la Yàlla dogal alxuraan ji àgg. Ba mu àggee, ñu beqi ko, bind ñaari kaamil, daal di tàmbali nag di ko jàngale ak di jàng xam-xam. Kon daal mën naa ne sama njàng alxuraan génnut biir Touba, waaye génnut kër sëriñ Cheikh Sëriñ Abdul Xaadir, ci biir daaraam fi laa dale alxuraan, fi laa ko mokkale itam, sëriñ Abdou Lahad.
Mën nañ xam itam diir bi nga xamante ne ci nga am ngir wattu alxuraanul karim?
Waaw, diir bi xam naa mën naa yàgg, ndax li ko waral mooy dem tool yi ma la doon wax naan da cee bokkoon. Ndax man yaakaar naa ne ci sama 6 at, 7 ci laa wàcc alxuraan. Te bi may wàcc yi, xam naa wàcc gi dëgër na dëgër goo xam ne moom mokkul, miin naa ko. Waaye nag ànd ak loolu lépp nag, teewul jàngaat naa ko. Mën naa wax ne lu jege 10 at yoo xam ne danaa boole dem ca tool ya ak ñëw ci daara ji. Nga xam ne bi ma dalee ci atum 1985 jàpp 86, maa ngi àggale alxuraan noppe ci lan atum l'an 2000. Nga xam ne kon loolu boo ko dee xool, day daal di mat 15 at yoo xam ne lépp ci daara ji laa ko nekk di jàng alxuraan ak di jàng bind ak di jàppalante suñ daara yi ci biir daara ji. Kon daal diir bi ma ko jàng ba noppi ci moom, defe naa 15 at dana mat moom.
Macha Allah. Moo tax it wax dëgg Yàlla mokk na te itam rafet na. Ñu bëgg a xam, sëñ Abdou Khadir, ndax nii nga mokkalee alxuraan ba di ko jàngee nii, ndax loolu lu ñu jëmbat la ca njàngin wa ca jamono yi tu tànk, wala da ngaa màgg dem wuti ji ko?
Waaw, man na ni jamono jooju defe naa njàngin wii moom tasaaroo wutoon. Xëy na liñ gënoon a miin mooy njàng mi nga xam ne àndutoon ak tajwid, ndax xëy na jamono ji boobu loolu la laajoon. Kon noonu laa ko jànge woon, mooy njàng moo xam ne rek nañ ko xamee woon ci bu njëkk, njàng moo xam ne du ànd ak tajwid, donte nag jëmmi ahkaam yi moom mën nga koo jànge na mu wére. Ndax ku mel ni njàng mi jàng ñun dafa bàyyi ko sëñ Sohaybu, ndax sëñ Cheikh, sëñ Sohaybu moo ko jàngal. Te sëriñ Sohaybu moom ku ne xam na ne mi ngi jàng ci sëñ Daam Abdourahmane ak ñi nga xam ne ñooy Seexul Xadim mi nga xam ne moo ko dalaloon ak ñi nga xam ne ñoo ko jàngal ci jamono jooju. Njàng moom moo law ba ak si ñu noonu, muy njàng mi wér moo xam ne nag boo koy jàng, boo mënta xam ne att bi lii la it, da nga ko mën a jàng. Njàng moom ku ko dégg du ko mën a dindi. Noonu lañu woon jànge, waaye nag àndutoon nag di ko tajwid, rawatina di ko jànge ni ñu koy jànge ci ak diibal ak di ko tartil ni nga xam ne noonu la ko alxuraan diglee. Waaye nag ginnaaw bu ñu ko jàngee ba noppi, daa mel Yàlla moo ñu xiirtal nag ñu bëgg ko. Nga xam ne sax jàkka ji naafila naafi te jotumaa jàng benn téere tajwid, maanaam jàkka ji ma fi tàmbalee naafila, jotumaa jàng benn téere ci tajwid. Waaye nag Yàlla dogal na booba it yaakaar naa li ma ci dese woon bariwut, ndax mel na ni Yàlla defal nañu tawfeex daal ak bëgg guñ ko bëgg nag, ak di topp ñi nga xam ne ñooy ñi koy jàng, muy borom alquran yi, muy naar yi nga xam ne seeni kaset tasaaroo na. Ma bëggoon ko loolu, rawatina kii nga xam ne moom laa ci roy, Abdourahmane As-Sudais, di ko faral di déglu. Loolu moom bokkoon na li ma ci dimbali. Nga xam ne ba may ne ca daara joom damaa teeloon bëgg lii, di ko jàngantu, di ko jàng itam ci kem ni ma koy déggee, ba tax na ma am ci yóbbal boobu. Nga xam ne kon jàng naa ko ci daara ji te jàngiwuma ko tajwid, tàmbali naa ko naafile te jànguma tajwid. Nga xam ne ginnaaw bi nag kon ni nga ko waxee ci laa ko dabaatal ba am ci li ma ci am moom. Ginnaaw bi nag jàngaat naa ko moom.
Macha Allah.
Waaye la jiitu moom
yoon wi nga jaar ba egsi ci fii nga egsi, Ginnaaw bëgg gi ak itam xeeñcu gi.
Waaw kay. Waaw, man nga.
Ñàkkul nga am yoon woo xam ne nag, ndax nii mu wéree te wóoroon yi dafa mel ne aw yoon lay laaj nag.
Dëgg la, dëgg la.
Yoon woowu lañ bëgg a xam.
Waaw, man ngoog. Léegi nag kon bi Yàlla dogalee ñu ne ci daara Sëriñ Seex jooju, jàng fa alxuraan bi ba mokk, nekk naa fa lu mataat yeneen 10 at yoo xam ne waroon jàngale alxuraan. Nga xam ne jàng naa 15 at alxuraan, jàngale fa it 10 at yoo xam ne waroon jàngale alxuraan.
Damay jàngale.
Damay jàngale ak di jàng xam-xam. Loolu laa boole woon ci diir boobu. Bi nga xam ne nañ ba atum lan 2010 ci laa bàyyi ko ci daara Sëriñ Seex Sëriñ Abdul Xaadir jooju. Yàlla boole maa ku ñuy wax Sëriñ Xaadim Jóob, mi ngi fii ci Guy Mbind, yor fi daara. Moom la ma Yàlla booleel, ma di ko jàngaleel ci daaraam. Ci diir boobu it ci laa am ndigal di naafile ci jàkka ji. Sëñ bi fi doon naafile mi ngi fii toog ci mag ñi, di bàyyi Njoogu Jóob, defe naa nuyoo ngeen léegi. Moo fi njëkkoon di naafile jamono jooju. Jamono ji may ñëw fi nag fekk ak mag Dikkal ko tax mu sàkk woon Sëñ Xaadim moom ku ko mën a aw ci liggéey bi. Sëñ Xaadim boole ma, ma tàmbali fi naafila. Ñaari at nag laa fi naafila, ma juumut, ndax ma juumut 2014, 2015 daal ba 2016, diggante boobu laa jot a naafila jàkka ji. Sëñ Sidi Muxtaar mii boole ma ci ñi nga xam ne dañu doon dem Maroc ci bourse yoo Maroc joxoon Sénégal ngir formation imam. Formation imam boobu Yàlla daa dogal sëñ bi joxoon ma digal bokk ci, jaar ko ci sëñ Cheikh Bara Laat mii nga xam ne moom laa wax ne moo fi teew nii. Mu sàkkoon ma bokk ca ngir xam nañ yéene ji ma am ci barab bi, waaye itam yëg nañ taxawaay bi xam ñu ngi koy taxaw ci alxuraan di ko naafila ak nit bëgg gi ko bëgg nit ñi bëgg. Ñu xam ne it ku mel nii xëy na ko dimbali ba mu am ci beneen yóbbal dana gën a baax. Defe naa kon loolu moo waraloon ñu boole ma ci ñooñee. Bañ demee nag Maroc googee fa laa dolli ko nag. Foofu ba àggee yitte ji ma gënoon yitteel ginnaaw formation imam bi mooy jàng ilmu tajwid. Nga xam ne ba àggee rek ca saase dugg naa fa daara joo xam ne daara ju mag la ju ràññ ko foofu ci Maroc. Ñu koy wax madrasatu Ibnul Qaadi lil xiraat.
Loolu ci formation bi la ajoon wala yow sa
Sama coobare laa ko doon def, ndax formation bi moom ci biir école bi la yemoon. Lañ fa doon jàng amoon na tajwid waaye yaatuwul. Waaye nag amoon nañ sañ-sañu dem ci barab ya fa nekk. Nga xam ne bis yi ñu jàng école laa fa doon dem, muy samedi ak dimanche laa fa doon dem. Te diggante bi may jógee di dem ci école bi ak fa may dem, mën naa wax ne toll na fii ak Mbàkke ak Tuuba. Nga xam ne samedi dimanche du nekk su ma jàngut, ma dem foofa dolli ko fa ilmu tajwid boobu. Ba ma àggee it dañ ma doon tariloo alxuraan. Bi ma taree it, wax dëgg Yàlla, ñoom yëg nañ ne kii di tari am na yóbbal. Moo tax tari naa fa ba xatmu alxuraan, bañ jox ma fa shahadatul xatmu bi wane ne man kat xatmu na alxuraan ci ñoom, ci riwaayatu Wars, nga xam ne loolu moom fa laa ko jële. Ñu may jubbanti nag ñoom itam. Ànd ak loolu lépp nag, sama farlu bopp, wax dëgg Yàlla, ci laa jànge téere tajwid yëpp, nga xam ne maa koy jàngal sama bopp, di ko tari sama bopp, di ko déglu it ci ay kaset yoo xam ne ñi ko def fii lañ nekk ci réew mi, donte maa nga Maroc, waaye man naan la ma fa jàng li ëpp ci réew mi, ñi ma ko jàng fi lañ nekk. Bokk na ci Baye Serigne Diop mi nekk Kaolack. Am na benn, def na benn téere boo xam ne moom lañu An-Nujumu Tawaali, te mii ne ko Ad-Durar Lawaami, nga xam ne léegi da koo def firi ko, moom laay déglu muy jàngale ilmu tajwid, rawatina ci riwaayat imaamu Naafi, xiraat imaamu Naafi, nga xam ne da koo indi ci riwaayatu Wars ak riwaayatu Xaaloon, li leen teqale ak teqale ci aju yëpp, moom la Baye Serigne moom firi. Téere boobu laa jàng ba mokkal ko, di ko tari, boole ko di ko déglu ci moom. Ak ku ñuy wax Sëñ Abdou Samad Mbuub, moom itam di jàmbaar lool, def ay cassette ci wàllu ilmu tajwid ba tey, lu mel ni Al Jazariya, ma boole ko moom itam di ko déglu, boole ko nag sama yittey bopp. Loolu it wax dëgg Yàlla ci laa def yitte ba tax daara ji ma doon jàng, yëg naa ne ba ma demee it doonuñ ma woon jubbanti lu bari. Nga xam doon saa ma àggee danaa tari léeg-léeg nisif ba isib ba ñaari isib. Nga xam ne diir ba ma fa nekk 2 at la, waaye xatma naa ci alxuraan ba tax ñoom ñu jox ma riwaay, ñu jox ma shahada boobu. Naar yi it wax dëgg Yàlla daanañ def koor gu ne, ndax ñaari koor moo ñu fekk. Koor gu nekk dañuy wax élèves yi ne ci daara ji, ci école bi yëpp, matoon nañ 1000 jëm kaw, te réew yu baree fa dajoon, di Sénégal, di Mali, di Côte d'Ivoire, di yeneen réew yu baree bari ña nga fa woon. Waaye saa bu koor dikkee dañ naan képp ku wóolu sa bopp ci naafila na nga ñëw ñu taste la. Buñ ñu tastee, tànn ci ab lim boo xam ne ñooy naafila weeru koor yi.
Ñoo koy awantoo.
Ñoo koy awantoo. Yàlla dogal na man ñaari koor yi ma fekk yëpp ña ñuy tànn ci laa bokk. Waaw, ñaari koor yëpp saa buñ tastee rek ña ñuy tànn man ci laay bokk. Te it Yàlla defal na ma tawfiix, saa bu ma naafila ba noppi it yëg naa ne nit ñi danañ ko apprécier, apprécier ko, damay yéem sax man. Te mooy naar yeeg yeneen jins yi daay ñëpp dañoo mujjoon Sudaysi lañ may woo, nga xam ne ñi ma xamul moom mooy ku ma ci dajee rek Sudaysi nga may wax. Nga xam ne man mujj naa fa siiw siiw goo xam ne man jaaxal na ma. Ñëpp ma xam te man xamuma kenn.
Ne ab africain wala ab sénégalais.
Waaw, ma ngoog, loolu wax dëgg Yàlla Waaw, loolu nag wax dëgg Yàlla dañ koy sant Serigne Touba mi nga xam ne it léppam ci suñ lépp moom la.
mel nii ci alxuraan.
Ndax nee naa la li ma jàng lépp génnu daara Sëriñ Cheikh Abdou Khadir. Wuti ma ko feneen, te ba ma génne it fu ma dem lii la ndam lii la ma fa Yàlla defal. Kon defe naa loolu daal mooy suñ jaaruwaay. Weesul lii itam nag.
Ginnaaw bi nga ñibbisee, kilifa yi ban ak ban réaction lañ def par rapport ak sa formation?
Waaw, loolu moom yëg naa ko fu ma mën a dem rek. Moo wan yëg nañ ne ñoom dem gi mënutoon a ñàkk. Ndax xam nga bi ngay jàng alxuraan te jàngu ahkaam yi, am na ci yoo xam ne yow doo ko xam. Ñi lay déglu ñoo ko xam, yow doo ko xam. Soo dikkee nag boo waxee mu soppi ko, danañ xam ne yow kat la nga manqué woon léegi am nga ko. Loolu kon da leen di wan ne kon dem gi nga demoon am na solo bu baax a baax. Nga xam ne kon yëg nañ ne dem gi ñu demoon formation imam, wax dëgg Yàlla man yëg naa njariñ la bu baax a baax. Kilifa yi ma fekk si it yëg nañ ne mënutoon a ñàkk. Yëg nañ ne dem gi am na solo bu baax a baax. Biñ dikkee it yaakaar naa lañ doon naafila boobu ak li ñu naafila ci jamono ji, ku ko comparé da nga xam ne ak dolli ko am na bu baax a baax. Waaye sëñ Abdou Lahad daal kon loolu mooy li nga xam ne moom yëg nañ ne ab jaaruwaay la boo xam ne jaar nañ ci te sant ci Yàlla, muy ak muy njariñ loolu tam nag. Ma ci encouragé ñi nga xam ne it lu mel noonu manqué na leen, ñu xam ne lu ñu war a wuti la it nag. Ndax wax dëgg Yàlla boo jàngi alxuraan te jàngoo ilmu tajwid wala ahkaam ya ci aju, man naam nga jàpp ne wér na, fekk am na lu mu des loo xam ne feeg waxuñ la ko doo ko xam. Te it nag ilmun bila cheikhin moom daa mel ni borom xam ne dañ koo ŋàññi lool. Xam-xam moom faaw bala nga ko am, ab sëriñ da la koy jox.
Imaam, bëggoon nañoo xam boo taxawee ci kanamu mihrab bi ba tàmbali di naafila, jàng ci biir saar yi ba sori ci, ban yëg-yëg ngay am ak alxuraan ji ni muy neexee sedd xol?
Waaw, alxuraan moom sëñ Abdou Lahad day lu yéeme lool, ndax ki koy wax moo yéeme, mooy kan? Borom bi tabaaraka wa taala. Yow li ngay jàng wax Yàlla la, suñu borom tabaaraka wa taala. Te ci biir li ngay jàng it léeg-léeg nga dégg ci aayaat yoo xam ne Day bégle. Dégg ci aaya yoo xam ne day xuppe lool. Am ci aayat yoo xam ne it daf lay nettali démb ak yeneen ak yeneen yoo xam ne yow mi ci xam dara lu mu néew néew, faaw muy def jeexital ci yow. Faaw muy def jeexital ci yow. Te mel na ni alxuraan moom képp koy jàng, yëg-yëg boobu Yàlla mën na laa dimbali nga di ko yëg. Ndax jëmmi téere bi moo am zawq. Moo am zawq boo xam ne ku ko jàng rek, faaw loolu jeexital ci yow.
Mooy cafka.
Cafka ma ngoog, sa cafka googu, saa booy jàng alxuraan faaw nga di ko yëg yow. Su ko defee ne loolu moo lay yóbbu ci léeg-léeg da nga tàggoog sa sago. Léeg-léeg jooy dikkal la, léeg-léeg itam yow miy tari da ngay tari waaye nekkatoo fi yow. Ndax li ngay tari moo yéeme. Ndax ci suñu Borom tabaaraka wa taala waxoon ne alxuraan wax la joo xam ne ju yéeme la. Wàcce nañ ci yow alxuraan ju yéeme, quraanan ajamiyan. Maanaam jëmmi alxuraan ji nga xam ne moom la Yàlla wàcce suñu Borom tabaaraka wa taala.
Inna sanulqi alayka xawlan saqilan.
Xawlan saqilan laa bëgg wax, ma ngoog. Inna sanulqi alayka xawlan saqilan, muy wax ju diis joo xam ne bi Yàlla ne da ko wàcce ci montagne yi, lam ca wax. Law anzalna hadha alquran ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutasaddian. Bu ko wàccee ci montagne yi day, maanaam dañuy toroxlu, tasaaroo ngir ragal Yàlla. Kon nag defe naa bu wàccee ci doomu aadama, defe naa kon, defe naa loolu rek la war a jeexital ci moom.
Xanaa du ñàkk aaya boo xam ne moom boo ci tollee moom da ngay tàqali ko sa sago, da nga koy yëg moom.
C'est cool.
Nga xam ne sab aaya lay doon boo xam ne moom daf lay neex, daf lay yàgg a neex.
Dëgg la, dëgg la. Loolu day am bu baax a baax. Maa ngi ciy teewul rek lu mel ni bu agsee ci wala taxsibanna alladina qutilu.
Bismillah.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Sëñ Abdou Lahad, xool aay yooyu suñu Borom tabaaraka wa taala ni mu ci bégloo ñi nga xam ne dañoo jeexal seen dund gi ci yoon Yàlla. Yàlla suñu Borom tabaaraka wa taala di wax ne bu leen jàpp ne ñooñu faatu nañ, ñooñaa ngay dund fa seen Borom, mu leen defal ay wërsëg. Waaye ñuy bég ñoom fa Yàlla suñu Borom tabaaraka wa taala ngir la leen Yàlla jox ci ngëneelam. Ñooña mooy ñi nga xam duñ jàq, duñ tiit. Xam nga loolu sëñ bi, jullit bu koy jàng da ngay yëg ne kat war ngaa góorgóor bu dee góorgóorloo woon. Bu doon yaa ngi góorgóor lu mu néew néew it, da nga bég nag. Da nga bég nag, ndax da nga xam ne ki la ko dig mooy koo xam ne lu mu digge dëgg la. Wa'dallahi laa yuxlifu llaahu wa'dahu. Yàlla moom lu mu digge dëgg la. Aaya bi mel noonu da lay soññ. Nga xam ne kon ndekete nit ki war na góorgóorlu ci lu baax. Dundam gépp mu di ko def ci yoonu Yàlla rek. Lépp loo yëg ne li yoonu Yàlla nga di ca jeex takk, waaye lépp lu sori yoonu Yàlla nga génn ci. Soo ko defee bu ëllëgee lii la Yàlla dig. Noonu ngay jàngee it ayat yoo xam ne nag day xuppe, day tiitloo, day tiitloo lu mel ni قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. Xoolal yéefar yi leen Yàlla wax. Ëllëg Yàlla da leen dekkal, bu leen dekkale fu mu leen jëmee? Sawaras jahannam. Aka bon seen laltaaya, aka bon seen tëdduwaaya. Aaya di mel noonu, Sëñ Abdou Lahad, mooy nekk ci alxuraan. Foo génn rek bégle xuppe, bégle xuppe.
Loolooy tax yenn saa yi imaam yi di tàqale ko seen
Bu ko defee nag loolu léeg-léeg mooy tax nga bég lool, waaye léeg-léeg mooy tax nag nga jàq. Léegi nga àgg foo xam nag da nga jooy ba doo mën a téye sa bopp. Ndax am na ci hadiis Yonent bi wax ne bu ngeen jàng alxuraan na ngeen jooy. Bu ngeen mënta jooy sax jooy jooylu leen. Mooy lan? Kon alxuraan boo koy jàng war ngaa yëglu ci sa bopp dara. Ndax li ngay jàng moo rëy. Loolu mooy waral ki koy jàng léeg-léeg muy am yëg-yëg yooyu, Sëñ Abdou Lahad.
Macha Allah. Imaam, xam naa ne waxtaan wi bëggoon nañ mu gën a yaatu, waaye li ñu cërale woon ci waxtu daanaka dafa daal di jot. Ñu jox la rek kàddu nga tàggatoo ak mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan.
Ok, jërëjëf Sëñ Abdou Lahad. Tàggatoo bi mooy rek di leen sant bu baax, di leen gërëm, di wax ne itam lii ngeen def lu am solo la. Ndax wax dëgg Yàlla, nit ki bu sañoon lu mu am, képp ku jóg te muy lu baax da nga ko yéene mu am ko. Te ñun dañoo yëg ne alxuraan moom sant nañ ci Yàlla ci cër bi mu defal, du lu ñuy ndam, waaye dañ koo sant Yàlla itam nag. Waaye nag ñu yëg ne fi ñu ci jaar, wax naa la ko. Man 15 at laa jàng alxuraan. 15 at. Léegi nag yëg nañ ni nit ñi dañoo yàkkamte. Diir bu gàtt ci la ñuy bëgg jàng alxuraan, mokkal ko ci, man ci def lépp, bëgg a defi leneen. Loolu nag mayewut léeg-léeg cër ci alxuraan. La cay maye cër dëgg-dëgg mooy nangu caa sax, yàgg ca. Daara ja ngay jàng nga toog fa ab diir ngir wut ngërëmul ka lay jàngal. Su ko defee loolu dana la dimbali. Nangoo sonn it ci wut ahkaam yi, mooy jàngi ko. Wuti sëriñ bu la koy jàngal, bañ a tayyeel. Te xam ne lu baax du yomb. Su ko defee lu baax képp ko bëgg da nga cay nangoo sonn, Yàlla dimbali la ci. Kon loolu maa ngi koy soññ sama bopp, di ko soññ ñëpp, te du alxuraan rek, waaye lépp lu baax lu nit di wut, na xam ne coono ba moo la koy may. An nafu ba'dal kaddi. Wa'lam bi anna nafa la yunaalu illa bi qadril kaddi fi ma qaalu. Sëñ Tuubaa nee na ab njariñ kenn du ko am lu dul ab coono. Kon nag loolu moom bokk na li may soññ. Bi bis nag mooy sant ak a gërëm bokk yi nga xam ne it wax dëgg Yàlla fu ñu toll ñi ngi am mbégte ci alxuraan ji. Di ñu ñaanal, di ñu yónnee ay message, di ñu woo, di ci wax wax yu rafet yoo xam da lay soññ rek. Waaye lépp ñu ab soññ lañ ko jàppee. Ndax dañoo xam ne cërub Yàlla bu muy joxe rek la, sababuñ ci dara.
Luñ ci def mënoon nañ ko def te Yàlla duñu ko jox. Waaye kon Yàlla soob mu jox ñu ko, ñu koy ñaan moom Yàlla mi ñu ko jox, Yàlla nañu ko doolee sàmmal te defal ñu buñ ci gis suñu bopp ci dara. Waaye itam di sant di gërëm, ni ma la ko waxee, bokk yi nga xam ne ñoom it Sëñ Xaadim mee toog, wax dëgg Yàlla, su may naafila jàkka ji jëmmam la, muy Sëñ Xaadim mi ak Sëñ Abdou Xaadir Touré mee di samay wëllëre yoo xam ne jàkka ji moo tax ma fi naafila tey. Moo tax fu ma ci mën a nekkit dama ko ci sant di ko gërëm. Ndax lu baax damay jàpp ne ku sabab ba mu agsi yow rek, na ko Yonent bi waxoon ne booy sant xéewal na nga ko sant ka Yàlla jaarale xéewal gi ci yow. Kon du ma deñ mukk di sant ñi nga xam ne it taxawaay bii ñuy taxaw ba àdduna lépp li ñu dégg tey ci ñoom la, moo sabab seen ñëw ji tey. Kon nag ñoo ñëpp maa ngi leen sant di leen gërëm, di ñaan Yàlla lépp lu ñu fi jàng ci Alxuraan, Yàlla na ko Yàlla nangu te jot li yool bi Cheikh Sidi Muxtaar mii tëdd suñu wet moom itam. Nga xam ne ba mu ma joxee ndigal li ba noppi, daf cee bég ba daf maa woolu ma fekk ko këram gi Taniin. Keroog 50,000 la yëkkati jox ma ko. Ne ma nag maa ngi lay digal nga saxal ko te wéyal ko, nga saxal ko te wéyal ko. Moo tax Sëñ Cheikh Bara damay wax ne ma ñu bari dañuy bëgg nga naafalaal leen, nga di ko ngay gàddu, waaye na xam ne loola luñ jaayanteeg Yàlla ak Sëriñ Cheikh Sidi Muxtaar mii la. Ndax xam nañ ne kat ndigal lam ñu joxoon ba mu ñu koy jox, Yàlla ak liggéey Sëñ Tuubaa taxoon, te liggéey Sëñ Tuubaa du jeex mukk. Kon nag fas nañu liggéeyal ko ci suñ giirug dund, di ñaan Yàlla mu defal ñu kàttan gi ak wér gi, ñu koy gën di man di ko tal, di ko ànd ak mbokk yi. Loolu daal lañ bëggoon a tëyee, di sant di gërëm, di ñaan Yàlla mu nangu lépp loo xam ne def nañ ko ci, Yàlla fayeen aw yiw. Kàddu yi lu ci dëng rek ñu xam ne matati doomu aadama, lu ci njuumte it jubluwuñ ko, waaye lu baax lañ jublu woon wax. Kon nag ñu ngi koy jégglu Yàlla, di ko jégglu mboolem ñi koy dégg, di sant tey gërëm. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf, barakallahu imam Serigne Abdoul Khadir Diop ci kaddu yi. Wax dëgg Yàlla matale na, kaddu yi rafet na. Wax dëgg Yàlla, li taxoon ñu ñëw fii itam ci barab bi, gis nañu ko fi. Ci yar bi, ci dal gi, ci teggin gi, waaye ci xam-xam bi, ak itam mane gi nga xam ne mane nga ko li nga xam ne moo koy def. Te loolu moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne Yàlla kat bëgg na koo xam ne day jëf lu mu mën a doon rek mu rafetal ko. Inna Allaha yuhibbu iza amila ahadukum amalan an yutqinahu. Itqaan nag ba itqaan jeex, muy sellal ak rafetal, Alxuraan daf cee gën a jaadu, daf cee gën a jekk. Muy waxi suñu Borom subhanahu wa taala. Moo tax yéen ñi nga xam ne yéen a ko féetewoo, ñu ngi leen di ñaanal suñu Borom gën leen a sàmm bu baax, te yokk seen ak wér, dolli leen seen fan, te gën leen a dëgëral bu baax a baax, ndax ay royteef ngeen, ay exemple ngeen ci ndaw yi nga xamante ni ñoo dëgmal Alxuraan. Dafa mel ne Alxuraan jamono ji ndaw ñi dëgmal nañ ko lool. Waaye nag di xool ci ñi nga xamante ñoo leen fi jiitu, rawatina ñu mel ni yéen ñi nga xam ne am ngeen ay jaaruwaay yu am solo. Yàlla dogal itam sax nekk ci barab bi di ndigal loo xam ne xalifa général moo la ko jox. Te xalifa général li mu la digal rek dafay mel ne day taxaw taxawaayu ndigalu Serigne Touba radiyallahu anhu. Kon day mel ni ñi ngi lay sago, di la tiitaroo, di la puukareewoo bu baax a baax, tey ñaan suñu Borom mu sàmmal ñu la bu baax a baax ak mbooleem ñi nga xamante ni ñoo sabab sag ñëw fii ci barab bi. Di ziyaare waat Serigne Cheikh Bara Laat bu baax a baax. Xam naa ne moom la ñuy jox kàddu mu daal di tàggoo, wax ñu lenn rek ci lu gàtt ci suñu imam bi, ci ay kàddu yu témoignage yoo xamante ni du ñàkk mu xam ci loo xamante ni xëy na moom mii du ko mën a wax ci boppam, waaye moom dana ko mën a wax ci seede yi mbooloo mi, waaye ci seede yi mbooloo yi nga xamante ni ñoo tànn seen site bii di Rafah TV di ko teewlu. Kon sëñ Cheikh Bara Laat, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp te di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi nga xam ne yërmande ngi ci, njëggalan ci, jot sa bopp ci sawaraa ngi ci. Ci ni ma ko mën a waxee, am na sax ñuy wax ne fukki fan yi nangam, waaye fukki fan yi nangam, waaye Yàlla moom njëggalam du jeex, yërmandeem du jeex, ak njotoom itam du jeex. Weer woo xam ne bu teroo, juróom-ñetti bunti àjjana yëpp dañ koy ubbi, waaye juróom-ñaari bunti sawara yëpp dañ koy tëj. Ñu bari itam ñoo xam ne weer wi mënees na ko tudde weeru promotion, nga xam ne ñu bari mën nañ jot seen bopp ci sawara ci weer wii. Ne waxuñu sax ki ne ka ne ca biir ñu koy génne, waaye ki ne fii mën naa fexe ba du fa dem. Te ci weer wii la ko mën a. Yàlla wax ne weer wii sama weera, wax ne koor it yëblewuma, du Jibril du kenn, maay fayal sama bopp. Kon ñu ngi ci ndokkeel mbokki jullit yëpp, di ci ndokkeel Cheikh Mouhamadou Rafa ak chaîne bi itam. Yéen ñi nga xam da ngeen fee teew, ngeen jot leen ñu suñu ndokkeel ci personnel bi yëpp. Di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, Yàlla yàggal ko fi te may ko wér, ba mu liggéey li muy ba yéeneem ci yoon wi yegg, ndax ñëpp xam na yéeneem. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muxtaar ci Daaru Xuddoos, ndax na mu yilife Daaru Xuddoos la yilife fii. Waaye di ñaanal Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne mooy kilifa fii ci Guy Mbind, te bàyyi lépp ak rakkam. Nam ko ñàkkoon a xoole démb ak barki démb ba fa Cheikh Sidi Muxtaar di nekke, noonu la ñàkk a xoolee lu bokk fii itam. Xanaa maa jiitu rek.
Waaye defut dindi. Kon ñu di ko ñaanal moom itam. Laaj nga ma laaj boo xam ne nag dinaa ci sawar lool, ndax jëmm ji di Serigne Djily, gis naa sax bi may seetaan naafila gi, am ñoo xam ne seeni commentaire lañ ca wax mooy kii kum doon. Xam nga nit nag bu fekkee ne lam def neex na la ba ngay laaj ko, ku la neexut doo laaj kum doon. Kon boo leen ñëwee tey fii nii, da ngeen di ñëw pour xam ko ba mën koo xamle mu yaatu. Am question boobee waa ji doon laaj jombul su ngeen jógee fii, bu seetaanee dana ci xam loo xam ne su ëllëgee du ko laaj.
Ab tontu lay doon.
Tontu lay doon, waaw. Te defe naa am na loo xam ne xam nañ ko ci moom. Bi may tàmbalee mooy bi ma ko gën a nawe, nga xam ne man ci laa ko defee ci sama bopp te dootuma ko génne, te maag mboolem njabootu sëñ Baara nag mën naa ko wax. Mooy fii bi mu fiy jiite, jàkkaa fi ne ju ndaw. Waaye jàkka jooju kat li mu doon ndaw ndaw, jàkka barke la. Ndax li mu doon a jàkka barke mooy ba sëñ Baara jógee Daaru Xuddoos ñëw sanc si Guy Mbind fii, déeg la woon, ñu ne ko fi bay dee wen gu mag ne fii jàkka ji ne tey. Mu ñëw samp fi mu néegam, dëkk fi, dëkk fi, dëkk fi, dëkk fi ba ne ko Yàlla moomee. Bi ñuy defaraat dëkk bi, ñu ne fi mu dëkkoon na ne ci digg pénc bi. Waaye bi mu nee ci digg pénc mi, Cheikh Sidi Mokhtar ñëw, bi mu defaree daggee pénc mi def ci kër gi, ni wen gii nga xam ne fi la néeg sëriñ bi nekkoon, jàkka lañ koy soppi. Muy jàkkay quartier bi. Ñu def ko jàkka. Ñu koy dox di dox di dox ba mu yàgg mu ne déedéet, nañ ko def jumaa. Sant ñu ko, ñu di ko liggéey. Boobee mu doonee jàkka ju ndaw ci waxin la fi doon def lii muy def. Man ko nag ni mu ko war a mane. Boolewu ko genn loo xam ne lu ci wërta dugg la. Wanewu ko doo gis ba xam ko ci moom. Ndax lim man bari na ñooñ buñ ko manoon boo dajee ak ñoom ñu yëkkati mbagg. Waaye yëgul sax ne mën na ko. Boobee mu koy tàmbali ak bii ko Yàlla yóbboo fii mu ko yóbbu, yëgu ko sax. Jumaa ji barki dem wax naa ko, dama ko ne su ma ci góorgóorloo, ñi tax ma góorgóorlu ci yow ci nga bokk. Su ma ci góorgóorloo ba mu yegg si fii, nee naa ko su ñi tax ma góorgóorlu ci yow ci nga bokk. Ndax wóor na ma ne bu doon néegi ñaxa, woo nañ la fay étage ne jox la ay millions te demoo. Da nga ne fi ma tàmbale woon li ma tàmbali feek ñooñaa ngi ko ñi ma koy sant du ma fa jóge. Lii lañ ma wax ne moom nga waxoo ko ma dégg, waaye nit ñëw na fi man ne ma yaa ko wax.
Waaw, wallaahi.
Waaw. Moo tax ma ne ko bu ma góorgóorloo fii tey ba mu mel nii, mën naa wax ne yow mi yaa tax. Wala ñi tax kenn jiituwule ci. Ndax nit ku far ak yow, nit koo xam ku jàpp li nga jàpp, jàpp li nga moom, jàpp ko, di la ca defal loo nga xam ni mënoo ko, soo ko téyewul, noo téyewul sa bopp doo as gor.
Wallaahi.
Boobee mu fiy naafile muy jàkka ju jàkka rek ju yem. Xàmmewu koog jumaa ji, xàmmewu leen fi mu ne. Te lu bari itam teewe naa ko fi. Yàlla dogal itam bi nga xamee ne ñu ngi formé imaam yi, ñu jox ci Sénégal quota, quota boobu ñu jox ci Cheikh Sidi Mokhtar. Cheikh Sidi Mokhtar daf ko jël boole ko ci ñi nga xam ne dañuy dem ñu xooliwaat seen bopp, tàggatu ji. Ba mu demee di tàggatu itam, am na ñu mu fa nekkaloon ñoo xam ne man ña leen fa yóbbu woon man miit ca laa bokk. Waaye dogu gum amoon ci cours yeneen yi mu doon def yu dëppoowul sax ak li ñu doon jàng, mu di ko jàngale boppam ci tajwiid ak ci ak kaam ay yeneen ak yeneen ay yu bari yoo xam ne bokkul sax ak li ñu doon jàng, nga xam ne jome boppam moo taxoon mu doon defe loolu. Loolu lépp fi ma toog la ma doon fekk. Bi mu ñibbisee it, bi ma ci waxtaanee ak sëñ bi, wallaay bu fekkoon ni sëñ bi koor gi mu fi fekkaat na ko fi, moom mii ca jumaa ju mag ji lay dem. Ndax ba ma ci waxtaanee ak sëñ bi bàggal wax ko ni mu jàngi waatee ba ñëw ak yooyu yëpp noonu, wax ko en cas bu fekkee ne ay étranger ñëwoon nañ fi di déglu, buñ dégloo duñ mën a am luñ ko nangam yu bari ñu wax ci. Daf ne moom bu fekkee ne Yàlla dogal na mu ñëwaat day, dana fa dem. Kum fa ne boo defee ñaari fan mu def ñaari fan, ku def ñaari fan ka ca des def ñaari fan. Waaye Yàlla dogalul mu ñëwaat. Doxuma ci nag, ndax man wax dëgg Yàlla man fii laa bëgg mu toog fi. Ba mu demee it nag doxuma ci nag.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, moom bu ma ci doxoon sax mën naa sotti. Waaye nag doxuma ci nag, ndax man fii laa bëgg mu toog fi.
Ndeysaan.
Waaw. Waaw, ndax jombul cëram daa ne fii.
Wallaahi, wallaahi.
Waaw. Loolu Day loo nga xam ne lu rëy ci xoli Guy Mbind la. Sëriñ Xaadim mais dafa naa ne bi mu nekkee ci tukki bi sax lee du ma dajeek moom mukk bala maa jàmmanteek moom laaj ko. Moom mais itam mu téye ko nag, xeer ko ci fii tamit nag. Téye ko nag ni mu ko war a téye. Waaw, man nañu wax ne lu am nag moom mais.
Wallaahi.
Waaw, ndax xam na ne amul fu féete kaw fii. Te gis na loo xam ne xam na ne fu mu ko foo ko mën a yóbbu itam ko wane yëfam nga mën a wane sa yëf.
Wallaahi waaw.
Waaw. Kon nag xam naa daal ci gàttal nii mu mën a alxuraan ji daal amee ci ni yéene bëggee ko ni ne la baaxe ne la goree. Kenn ci quartier bii ku mas ne mas na waa jot lettre bu sëñ Jili mu ne lii laa bëgg amul. Te am na ñoo xam ne buñ ñu doon defal lii mu nuy defal nëgën ñu ngi nu la jël wit. Waaw, waaye ku fi mat a jotub lettre am wala nga jot fi coup téléphone am ni nangam laa soxla amul. Buñ ko joxee lim sartonteeg noonu dana ko def, sartonte ko julli ñi, buñ ko joxul dana ko def te doo ko xam ci moom itam. Ndax am na ñoo xam ne bu doon ñoom buñ jiitee 2 fan 3 fan dara dikkul ñu dem wuti fu dara ne mbaa buñ leen nuyoo boo leen nuyoo ñu fayal la bakkan. Loolu leen yilif yilif nag.
Ndeysaan.
Waaye jikko ji baax na de.
Wallaahi.
Waaw.
Wallaahi.
Ni alxuraan ji mel de, mokkal gi mel ko, lépp mel ko, jikko ji ni la mel.
Alhamdulilah.
Ci li nga xam ne gis nañ ko fekke ko man koo seere.
Ndeysaan.
Te man damay wax ne yoon wi fi ne li ci ëpp li may waxaati ni diw nee na ma nangam dootul bari. Ndax li ma ci fekke fu ma toog laa fa war a wax balaa moo jeex laa fekke mën naa ko faa wax te du jeex.
Waaw.
Moom mii li ma fekke ci moom du ma jekk naan sëñ Xaadim nee na ma wala kenn bee, li ma fekke ci moom mën naa ko wax.
Wallaahi li nga wax de lépp moom gisees na ko.
Ndax ba fii doonee jàkka la fi nekkoon ba mu doon jumaa fekk ko fi. Fekk si wu fi jumaa de, jumaa ko fi fekk si. Fekk si wu fi jumaa.
Jumaa jee ko fi Macha Allah.
Jumaa ko fi fekk si. Waaw.
Macha Allah Mbacke.
Bi mu fi ñëwee itam penc mi Cheikh Sidi Muxtaar tëddu fi. Bi mu fi ñëwee te tey jii mi ngi fi tëdd.
Ndeysaan.
Te li Cheikh Sidi Muxtaar def amul ku mu ump. Kon ku Yàlla may mu tàmbali lii dëddu, Yàlla dogal mu yàgg mel nii mu mel mu tëdd fii ngay wax muy dégg, sant Yàlla mënu koo weesu.
Alhamdulilah ndax Yàlla.
Waaw.
Alhamdulilah.
Fii cër la de.
Bu wér.
Fii waxuma sax jiite fi, waaye julli fi képp du ko neex nga def ko.
Est-ce que
Man nga fi romb junni yoon doo fi julli. Fii borom cëre fii julli. Dugg fi borom cëre koy def fii.
Alhamdulilah. Waaw. Ndax Yàlla de.
Li mu am nii du la yomb de. Noo ngi koy sant, waaye moom mi sax fi ne moon war na sant.
Waaw wallaahi.
Waaw. Ndax sëñ Sidi Moxtaar def ne woon damay doon dégg muy faral di wax ne bari bal mën a jama ko gën. Te yaakaar naa kuy jiite foo kuy jiite ci Tuubaa gi bañ ne la yaa ngi jiite fii jam nga de.
Ci lu wér.
Boo doon rëbb itam sooyu.
Alhamdulilah.
Waaw.
Alhamdulilah ndax Yàlla.
Kon nag ñun maa ngi koy sant di ko seere àdduna sëpp tamit nag. Di leen ko seere yéen ñi ñëw ngir jël si ko. Ci turu sëñ Moustapha nag.
Est-ce que
Waaye ci turu mboolem njabootu sëñ Baara nag. Ndax lii ma wax ku fi toogoon ci ñoom amaana sax nga wax lu ëpp lii.
Ndeysaan.
Ndax ni ma ko fekkee lañ ko fekke, ni ma ko xamee lañ ko xamee, ni ma ci amee yéene lañ ci amee yéene. Li ma ciy gis tamit dëgg ma di ko wax itam bu doon ñooma place boobu dong la ñu toogee. Waaw. Xam naa ne daal ku man alxuraan a ngi nii.
Alhamdulilah.
As gor a ngi nii. Ab jullit a ngi nii. Kuy def lu baax di ko tegg itam sa lu baax da nga koy tànn, waaye def waaye bu Yàlla taxee ngay def lu baax boo yemee ci moom wala nga xam fu mu nekk boo ko ci jëfee teg nga ko ci loxob suñu borom.
Alhamdulilah jërëjëf.
Asalaamaaleykum.
Macha Allah.
Barakallah. Jërëjëf Serigne Cheikh Bara Lahat ci kaddu yi macha Allah mënutoon a ñàkk ndax dolle nañ xam bu baax a baax suñu imam bi nga xam ne tey moom la ñu seet si woon ci seen jotaay bi ñu tuddee Imaamuna Rafah TV di leen ko dëgtal ci fan yi weeru koor gi incha Allah di dem ci imam yi nga xam ne ñoo mel ni moom di leen wanele ak askan wi mu bokk ci suñu ay yéene. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfalaat bu baax sëriñ bi, di ko santaat bu baax ci taxawaayam ndax sànq rek sëriñ Abdou Khadir wax na ma ci sa taxawaay bi nga xam ne yaa ngi koy taxaw ci barab bi, waaye itam ak yitte ji nga xam ne may nga ko barab bi ngir bëgg rek mu sotti bañ mën fee julli salaatu tarawih yi. Loolu ab cër la boo xamante ni bu rëy rëy la. Ñu ngi lay sant di la yóbbante itam ay nuyoo ak ay cant ci xalifa Serigne Moustapha bu baax a baax ak mboolem waa Guy Mbind yëpp rek. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen jaajëfal ci taxaw bi, waaye itam ci yëg gi nga xam ne yëg nañ ko alxuraan, ndax am loolu sax mooy seen warteef, ndax Koo xam ne da ngaa yor ndonol Cheikh Ahmadou Lamine Bara, mënoo ñàkk mel nii ci alquranul karim. Kon ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax, di santaat bu baax suñu imam bi, di ko gërëm, di sant itam mboolem ñi nga xam ne ñoo àndoon na ñun ci émission bi. Mbokk yi, Rafah TV la woon fii ci Guy Mbind. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw ba mu amalee jongante bi mu baaxoo def, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal cérémonie de remise des prix 10 fan ci weeru avril 2022 ci Grand Théâtre, di bés bi muy génnee résultat yi bàyyeekoo ci jongante boobule. Bés nag, C3S mu ngi ko tuddee Serigne Ndam Abdourahmane Lo, di kilifa gu mag, di ku nu ràññee ci tollu lislam bi, bokkoon ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba Xaadimu Rasul. Invité d'honneur bi di waa kër Serigne Mor Diop, nekkoon jàngalekatu alxuraan bu mag ca Ndar. Lauréat bi jiitu dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. 17 candidat yi des, ku nekk ci ñoom dina jot ci neexal lu tolloog 300 000 francs CFA. C3S mi ngi ko yëgal njiitu réew mi, autorité yi, kilifa diine yi ak képp kuy safoo alquranul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.